Ah, sama gars yi, Robert Lewandowski de, ku ko wax dara tooñ nga ko. Wax dëgg Yàlla, léegi ku ko wax dara tooñ nga ko nag. Waaw, parce que nag suñu dëkkandoo yi, ñoom dañoo yàgg a gëmloo ko ni ñoom penalty bugguñu ko. Ñoom Real su amee penalty dugal, ñu commencé waa équipe penalty. Donc ñoom, ça veut dire que ñoom bugguñu penalty. Ñoom dañoo bëgg di football, di tiki taka, di gagner quoi, mais duñu am penalty. Si kaw noonu nag, Yàlla def tey ñu mën leen 2-1. Robert Lewandowski am penalty à la 76e minute. Xam nga, en une fraction de seconde, Lewandowski bëggoon na dugal bal bi, mais dafa taxaw xalaat ni: ah yii, man sama gars yi bëgguñu penalty de, kon su ma ko dugalee rek mooy loolu, dañuy dal sama kaw parce que ñoom bëgguñu penalty. Waaw, si kaw noonu nag, Lewandowski def li gën. Li gën mooy mu rate bal bi. Xam nga, comme que yéen bëggoo leen penalty, mu ne kon boog bii su ma ko dugalee, gars yi fi la ñuy nekk, dañuy dal sama kaw. Léegi xaaral ma rate penalty. Moo tax su ngeen gis ngeen penalty fu mu ko sànni, si àll ba la ko sànni, cadré wul sax bal bi, si ruq ba la ko sànni fii. Moo ko tey, Lewandowski moo ko tey de, parce que dafa leen bëgg yombalal affaire yi. Waaw, si kaw noonu nag, wax dëgg Yàlla nag, gis naa ñenn ñenn ñi di commencé dal si kaw, mais nag bu leen ko tooñ de, bu leen ko tooñ. Yéeneen ne bëggoo leen penalty, mu jël penalty bi jox ko 6 mètres yi. Dëgg Yàlla nag, ku ko wax dara tooñ ko de. Lewandowski, t'as bien fait. Sa gars yi bëgguñu penalty, bul dugalati penalty. Soo amatee penalty rek, làq ko si ruq bi, wala nga def ko comme Ike fee nu muy dóoree coup franc, xam nga rek, ci kaw asamaan si rek,